Lu xew Touba, dañuy njëkk a taxaw ci Cheikh Thioro Mbacké, li nga xamante ni si wax na ko moom, mu ni li mu am Touba, bu ko génnee Touba dootul exister, dara dootu fi des. Alors Cheikh Thioro, lan la am Touba ba bu ko génnee Touba dootul exister exactement? Loolu mu ko wax ci keroog meeting bi nga xam ne amoon nañ ko Mbacké, mu nekk les 48 heures yi ñu doon def, nekk ci seen jaayam carte de membre yooyu noonu boobu ba léegi. Et alors, est-ce que ces propos de Cheikh Thioro tamit honoré na li nga xamante ni moom moo nekk Touba?
Loo ma laaj lu Cheikh Thioro am?
Waaw.
Touba?
Waaw.
Yow, loolu yow laa ko war a laaj.
Ah, nga ma koy laaj, man je suis là pour poser des questions de.
Yow xamoo lu Cheikh Thioro am Touba?
Xaw ma lu sëñ Cheikh Thioro am Touba. Sëñ Thioro mënuma, man mënuma laa wax ne rek Cheikh Thioro kii mooy maamam ci yoon bi. Xam nga ko ma Cheikh Thioro xamul lu ma ko dara.
Thioro daal jeeg buy sëy la rek te tasul, moo tax lu neex jëkkër ji da koy wax. Thioro. Ma ne Thioro jeeg la buy sëy rek. Waaw, nee na néegu jeeg la am. Wax na dëgg, néegu jeeg la am. Ma ne Thioro jeeg la buy sëy te du tas. Moo tax lu mu xam lu neexal borom këram da koy wax wala mu koy def.
Ba ci di def ni waa Touba, lu mu am Touba mu ko jëlee Touba du def dara.
Yow, li may wax nii mënagoo koo xam, bàyyil ba nga dem sëy. Sëy, dem sa kër borom kër, kër gi neex lool, macha Allah, nga déggook moom, sa rakk yeeg sa mag yi toog fële naan la kii baaxul, kii bon la, tàqalikoo ak moom. Nga xool toog sa biir kër néegu sëy moo lay gënal ngay dem seen kër sax di seet sa mag yeeg sa rakk yi. Sëy bu dox rek, sëy bu dox rek.
Ah, kon def Thioro sëyam neex na.
Jar na lu ne.
Jar ko tay la Touba ni ba dina menacé te Thioro def sëyam neex na.
Thioro moom ay waxam moom dëgg Yàlla, c'est-à-dire li muy def ay mbokkam sax bëgguñu ko, ñi mu bokkal Mbàkke gi mu sant. Am na loo xamante ne xoolal fii mos naa ko fee wax, je me rappelle. Bi ma lay expliquer problème mu Ousmane Sonko ba ma naan la dafa am kilifa ci ñoom koo xamante ni ba mu woowee bëkk néegu Serigne Mountakha bi, kooku daf ko ne yow am na taxawaay boo xamante ni soo ko amoon, yow yaay régler le problème. Yaa ngi fàttali ko waxtaan boobu, fii laa ko waxtaanee woon.
Si si.
Coro mii laa doon wax. Bi problème commencé am, Coro mënu ko woon régler parce que fi mu ni mu waroon taxawee mënu ko taxawewu ko pour mën a régler le problème en tant que Mbàkke Mbàkke bu nekk seen biir. Dafa wuti wàllu ku jege sëriñ bi. Kooku kàddu yi la ko wax: sa sant bi rek mënoon naa régler le problème.
Normalement.
Waaw, mais ni nga féetewee, ni nga taxawee moo tax mënoo waxtaan ak ñoom ñaar. Waaye nag dinaa ci def sama kéem kàttan. Loolu rek doy na. Léegi problème, léegi moom mu wax loolu mu wax noonu, dañuy fàttaliku loolu rek, que ni problème mos naa am ci ñaari kilifa, moom mënu koo régler. Même sant bi mu sant sax, nga xam ne passeport la, nga xam ne sant bi rek, gis dafa am sant yoo xamante ne ci Sénégal passeport la, passeport maanaam caabi la, caabi.
Waaw.
Waaw, caabi la.
Nit ñi dañ leen lu bari.
Voilà, noo sant Mbàkke, foo dëkk Touba, lan nga sëtu sëñ Touba, loolu passeport diplomatique la.
Loo bëgg am ko de moom.
Voilà.
Boo nekkee
Yow bu fekkee ne da ngaa sant Mbàkke, dëkk Touba, nekk sëtu Sëriñ Touba, te munoo régler benn problème, munoo régler ñaar ñu xuloo, ñaar ñu jotee, munoo leen jubóole. War nga xoolaat sa bopp de, xoolaat sa toogaay.
Waaw, man sax bu ma joxoon médiation ma gérer ko, loolu moom leer na ma.
Waaw. Dafa war a xoolaat toogaayam rek.
Ah, Coro kay xam naa ne.
Touba.
Cheikh Thioro Mbàkke.
Waaw, si gis nga Mbàkke si Ñas sant la ci Sénégal ak Laay sant la ci Sénégal, sant yoo xamante ne soxna si passeport la de.
Même Ndiaye aussi passeport la. Man su ma joxoon kii bi di diggante. Même Ndiaye aussi passeport la. Bu ñu ma joxoon seen kii diggante bi ma gérer ko.
Njaay de ah.
Waaw, Ndiaye, sant Ndiaye bi, buñ ma bàyyi woon ma gérer kii bi.
Dañ lay booleeg njóobeen yi rek.
Buñ ma joxoon ma ci njóobeen ni seen affaire leerul.
Dañ lay
Njóobeen seen affaire leerul. Gis nga su ma joxoon.
Sam benn xarit nee na dañ naan Dañ naan Dof Jóob naata xóona Njaay, man leen sorewu leen de.
Ma gérer ko. Sorewuñu kay.
Dof ak naata xóona moom.
Mais j'espère que Ndiaye ñoo tane njóobeen na ci côté boobu, parce que njóobeen ni am na ñoo xamante ni Dañoo seen kii, dañoo am problème mémoire. Ñenn ci ñoom dañoo am problème mémoire, dañuy gaaw a fàtte. Beneen bi des.
Ñooñu la Njaayeen ni.
Njóobeen Dafa am ñu problème mémoire, bari na trop nag ci ñoom.
Ah, Njóobeen ni.
Alors Momo Cissé, ñu wax ci li nga xam ne moom moo nekk Ousmane Sonko, ay kàddu moom tam nee na waa Touba alal bu bari tuuru na fi. Tuurooti na fi encore une fois. Déjà am nañ ci bëri ci nit ñi ñu ma dégg ñoom dafa ci waa Touba receleur, ba sax ñi nga xam ñoo nekk surtout Mbàkke Mbàkke dem porter ko plainte. Plainte boobu, ndax jàpp nga dina mujj fenn, vu que il est député et il est à l'Assemblée nationale? Et alors kàddu yi aussi, naka nga ko gisee? Est-ce que lii ne ko ce sont des propos de trop yoo xam ne mën na ko jural dara ëllëgëm ci wàllu politique am?
Moo ko tey.
Ah, moo ko tey de wax waa Touba lii.
Waaw.
Tayefte la wala dafa tarxiis?
De tarxiisul, da koo tey.
Xamatuma dara.
Da koo tey. Xam nga Ousmane dafa bëggoon a, dafa gas kàmb ba mu xóot, bëggoon ci suul dugal Jomaay. Far Yàlla mu pëtëx ci. Xoolal, dafa commencé jaxase Jomaay ak les familles religieuses. Mu ne leen laaj leen ko ñaata yoon laa fi ñëw bàyyi ko Dakar. Foyer religieux yi nañ ko laaj, nañ laaj Jomaay lan moo tax daanul fu woon ñëw. Bi mu nekkee président la fay doog a ñëw, te man fu ne dem naa fa. Maanaam mu ngi leen di jaxase ak Bassirou Diomaye Faye. Ci biir jaxase boobu noonu mu def erreur bu ko sànk. Mooy mu wax wax jooju noonu. Su ne xaalis tuurooti na Touba, loolu nag damaa jàpp ne waxuma la waa Touba de, mais Serigne Mountakha la accusé.
Sa moom kay kéemaan la.
Waaw, wax ji ëpp na. Te Ousmane Sonko mooy nit koo xamante ni dafa ma jaaxal. Maanaam Ousmane Sonko, maanaam ci réew mi la nekk, lu ko neex lay wax, dara du ko ci fekk. Yow loolu jaaxalu la.
Est-ce qu'il n'est pas protégé aussi?
Lu ko neex lay wax parce que nit ñi muy wax, c'est-à-dire parce que lu ci mel ni Touba par exemple, pour man wax ji jaroon na CRD de. Maa la wax ni.
CRD ko.
Maa la wax li, wax ji jaroon na woo kilifa yi Touba ñëpp toog ñu waxtaanee ko.
Wax ji toll na foofu.
Ëpp na ko. Saa yi Touba daf fi nekk ak ay moroomi dëkkam. Ousmane Sonko waxul Tivaouane, waxul Kaolack, waxul Léona, waxul Cambérène wala Yoff. Ousmane Sonko fan la choisir? Touba. Lu tax mu choisir Touba? Ne xaalis bu bari tuurooti na, te xaalisu sàcc la bu ñu sàcc. Daf ko wax carrément, xaalis bu ñu sàcc. Cela veut dire que Touba moom mooy dëkk boo xamante ni maanaam dañuy sàcc di ñëw di leen jox.
Ki yab nañu, yab nañu de.
Ak Touba.
Yab na waa Touba.
Non, Touba al Mahrousa, la ville protégée. Ñu xam moom xamu ko amaana parce que gëstuwu ko. Xam maanaam ci yan circonstance la ko Cheikhul Khadim choisiré, maanaam la position géographique de Touba. Le choix n'était pas gratuit, le choix était un choix divin. Le nom, c'est un choix divin. Mais du hasard Serigne Touba choisir turu Touba, tuddee ko dëkkam bi, mais choisir lieu boobu noonu. Mais mënoon naa dem fu ne choisir fa lieu, mais gis nga fi mu choisir. Xoolal su ngeen màggal gi di nga am ay photo drone yoo xamante ni maanaam dafay tiim dëkk bi. Maanaam bu tiimee dëkk bi, da ngay xool Touba fi mu nekkee ci Sénégal, en fait ni mu nekkee ci Sénégal, c'est-à-dire c'est purement mythique et mystique. C'est-à-dire dëkk boobu noonu lañ nekk di ko maanaam seytaane mooy waxee ci làmmiñu Ousmane Sonko pour vouloir ternir l'image de cette ville-là. Ni seytaane di doxee pour ternir l'image de Médine. Médine ak Makka. Xam nga yaa ngi gis fan yële am na ay jamono ñu commencé fan yi Arabie Saoudite, football bi commencé dafaa dox.
Si.
Am na ci yenn quartier yoo xam ne wala yenn dëkk yoo xamante ni l'utilisation de l'alcool est permis.
Waaw, gis nañ ci ay défilé yu doy waar aussi.
Voilà, c'est-à-dire seytaane mooy doxee noonu, di jéem a Dañuy fexe, dañuy li ñu bëgg mooy ñu koy banaliser, di ko banaliser, di ko banaliser ba mu yegg si biir Màkka wala biir Médine. Loolu lañ bëgg, mais ils vont pas réussir parce que c'est une ville protégée. Touba noonu la mel. Ousmane Sonko, en voulant brûler Touba, il va se brûler vif lui. Mais dëkk luñ ko protéger protéger, dafay am ñu nga xamante ne il faut ñu taxaw nekk ay lieutenant u dëkk boobu noonu. Serigne Touba, c'est vrai que am na ay sët, mais ñooñu ñoo war a taxaw ci xeex ñaawteef yi ñuy wax Touba wala ñu koy teg Touba.
Mais ñu ci ëpp ci ñoom, ñoom ñoo tax ñu yeb Touba bi di leen wax.
Waaw, loolu laa lay wax. Mais sawaay, li gën a garaaw, mais Touba, mos ngaa xalaat ne bés dina ñëw ñu sànni fa ay lacrymogène parce que dafa am manifestation politique?
Ah non, jamais.
Xoolal image bi laa lay wax. Image bi laa lay wax. Gis nga Touba ni mu maanaam ni mu nee copp ci Sénégal, ni mu ak yoon yi. C'est-à-dire il faut jàngat bu yaatu, bu xóot pour xam en fait ne ce choix là nekkul choix wu nit koo xam ne dafa toog rek choisir ne fii laa bëgg a dëkk.
Non, non.
Te loolu Sëñ Touba bind na ko lu bari ci ay xasidaam. Le choix de Touba. Léegi nag, il faut que au-delà de la protection divine, il faut que nit ñi xam maanaam nit ñi fa dëkk di fa liggéey wala nit ñi fa dëkk te seen maam di borom Touba, il faut ñu taxaw mën a protéger dëkk boobu noonu. Lan moo gën a metti yow ci Touba? Serigne Mountakha génn diggu guddi di def déclaration ndax manifestation politique di am biir Touba.
Waaw, kenn xaar ko.
Mais lan lañ yebee Serigne Touba ba maanaam di def ay manifestation aux alentours de la mosquée? Lan lañ yebee Serigne Touba bay jël ay permanence di ko teg biir Touba? Mais lan lañ yebee Serigne Touba ba jël ay njël? Da ngay gis ñoo xamante ni biir Touba dañuy takk njëllu Serigne Touba, njëllu Sëñ Muntaxa, njëllu Sëñ Fallou, teg ci njëllu Sonko. Mais maa ko gis biir Touba.
C'est dommage.
Ngay gis di romb kër ñu jël bâche def ci photo Ousmane Sonko, ne ko kan moo ko mos a am ci homme politique. C'est-à-dire pourquoi ñu war a mën a permettre Touba loolu di fa am? Fu ñuy teree mèche, tere fa yeneen yi nga xamante ni moom lañ ñu ngi koy fay tere. Mais nañ fa gën a tere politique. Léegi nag mbàkke mbàkke yu ndaw yi nga xamante ne ñoom am xamuñu valeur u seen sant, wala xamuñu valeur u ci xeet bi ñu bokk. Mais ñooñu nag.
Ñooñu tooñ de.
Ñoo tooñ ñëpp.
Lu njig njaaga njooy njaag.
Ñoo tooñ ñëpp, waaye Yàlla baax na, waaw.
Ñooñu tooñ de moom. Alors, mais démission yi ngay gis actuellement nii ci biir Pastef, ñu bëree bëri di bàyyi, nga xëy gis muy la Pastef laa bokkoon mais bàyyi naa. Démb rek Sénégal set gis naa Cheikh Niass mu nekk fa ma nekkoon la marabout Ousmane Sonko, kenn du ko fi laal, amul lu mu fi xeexul ci Ousmane Sonko. Cheikh Niass démb dégg naa ko muy baalu ak Macky Sall. Moom basam bu ma bettee noonu mosuma koo gis en tout cas.